Tey jii lan la génneel. Donc ñu njëkkee saa su ne ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bélier yi, juddu le 21 mars dem ba le 20 avril. Alors bélier yi, nee nañ leen nag tey que di ngeen am bu baax bànneex ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di wër, maanaam seen entourage. Di ngeen am tamit seen esprit de créativité, maanaam tey lépp loo xamante ne da ngeen ci war a liggéey, di ngeen ci ànd ak li nga xamante ne moom moo di vous serez minutieux ci lépp loo xamante ne tey da ngeen ko nar a def ci bëccëgu tey gii, mu nekk ci seen wàllu liggéey wala ci wàllu lu mu munti doon, di ngeen ci ànd ak beaucoup de méticulité. Donc ñu jàll ci taureau yi, Pape Cheikh. Ñoom ñi ngi juddu en 21 avril dem ba le 20 mai. Ñoom nag tey ñu ngi leen di wax ni que fi mu ne nii du ñàkk tey dinañ am tànn boo xamante ne war nañ ko war a mun a def. Donc tànneef boobu ñu war a def nag, ñu ngi leen di ñaax ñu def très attention, ndax tànneef boobu nag dina nekk maanaam lenn lu nar a nekk tànneef boo xamante ne moom moo di daal seen principal objectif tey ci seen bëccëgu tey gi. Ba tax na ñu ngi leen di wax ñu ànd ceeg dal, saytu ko bu baax a baax a baax balaa nag ñuy wax lenn loo xamante ne ëllëg mun nañ ko rëccu. Nee nañ tamit am na ay mbëbët wala ay question yoo xamante ne ñu ngi koy jéem a lijjanti, waaye tey dafa mel ni bés boo xamante ne lépp dina leer. Waaye lu mu ci munti doon, ñu ngi leen di laaj tamit mu ànd ak sutura, ndax mu bañ a fës, sinon mun na joxe le contraire. Ñu dem ci Gémeaux yi. Gémeaux yi nag ñoom ñi ngi juddu en 21 mai dem ba le 21 juin. Nee nañ nag ñoom tey dafa mel ni Gémeaux yi dinañ dund bu baax lu mel ni bànneex, lu mel ni mbëggeel aussi dinañ ko dund bu baax a baax, ndax bu ko seetloo fan yi maanaam mbëggeel wanu leen woon bopp, ba tax na même ci seen biir liggéeyukaay dafa doon feeñ, daawuñu woon joxe seen bopp bu baax. Waaye mel na ni tey daal mbëggeel jox na leen bopp, ba tax na lépp loo xamante ne sumb nañ ko tey dinañ ci am ndam. Ñu dem ci Cancer yi. Ñoom nag ñi ngi juddu en 21 juin dem ba le 23 juillet. Ñoom nag ñi ngi leen di naan que tey fi mu ne nii maanaam ay marché yoo xamante ne dañ ko nekkoon di ko lijjanti, wala marché yoo xamante ne commencé woon nañ ko, nee nañ jot na teg ñu tëj ko, wala du ñàkk tey maanaam la seen marché yooyu di jeex. Donc particulièrement ñu ngi leen di ñaax nag ñu waxtaanaat ak seen nit yooyu, ñu fexe tamit ba ñooñu bég ci ngir mu mën leen ibbil yeneen buntu, te comme ça duñ ci am benn problème. Donc nee nañ leen aussi tey du ñàkk dinañ def ay xamel yu bees wala yeneen projet yoo xamante ne sax dina ñëw fekk si ci yii nga xamante ne tàmbale nañ ko. Ñu dem ci lion yi. Lion yi nag ñi ngi juddu en 24 juillet dem ba le 23 août. Nee nañ nag tey maanaam lion yi dafa mel ni dinañ chercher à offrir le meilleur d'eux-mêmes, maanaam képp koo xamante ne dañu war a nekk ak moom tey, dinañ fexe ba kooku du am lenn loo xamante ne daf koy naqari jóge ci ñoom. Dinañ dab bànneexu ki nga xamante ne moom moo di seen conjoint, wala képp koo xamante ne dañu war a nekk ak moom, mu di seen xarit wala seen am di jàmb daal, dinañ fexe kooku bekk loolu. Donc ñu dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di vierge yi. Vierge yi nag ñoom ñu ngi juddu 24 août dem ba le 23 septembre. Nee nañ nag tey vierge yi ñoom dinañ xëyee bu baax ak li nga xamante ne moom moo di mbégte, bànneex, ah xàqataay bu bare sax dina leen dab tey, ndax ils seront de bonne humeur comme sama genre rek. Alfi damay ree rek, mais tey dafa mel ni Alfi moom itam jege na vierge yi. Donc ñoom itam ni ngi leen di wax aussi ñu def bu baax attention, mbégte bu bare bu mu leen poussé ba duñu sóoraale bu baax maanaam seen obligation yi leen war, mu nekk ci seen biir ëttu liggéeyukaay, mu nekk ci seen biir kër, wala ak lu mu munti doon bu fekkee dañ ko séq ak ay nit. Tey daal nañ jóg liggéey te bañ a tayal, ndax tey daal maanaam dafa mel ni concentré wu ñu torop nu mu waree. Ñu dem ci balance yi. Balance yi nag ñoom ñi ngi juddu en 24 septembre dem ba le 23 octobre. Nee nañ nag ñoom tey balance yi dafa mel ni tey daal maanaam seen xel dafa fattu, ba tax na tey dinañ soxla bu baax lu mel ni inspiration bu jëm nag ci seen wàllu liggéeyukaay, parce que sinon maanaam lépp loo xamante ne dañ ci liggéey tey du doon lu positif, te lépp loo xamante ne dañ ko sumb du ñàkk mu bañ a réaliser wu. Kon nag tey ñi ngi leen di ñaax balance yi ngeen concentré wu bu baax ci seen biir liggéeyukaay, comme ça su boobaa di ngeen mën a am effet bu positif ci li ngeen di wut. Ñu dem ci scorpion yi. Ñoom nag ñi ngi juddu Un 24 octobre dem ba le 21 novembre. Nee nañ nag tey scorpion yi ñoom dafa mel ni dañuy inspiré bu baax a baax. Lépp loo xamante ne dafa war a jëm ci ay projet wala ci ay mbëbët yoo xamante ne dañ koy waajal, dafa mel ni dinañ ci am ndam bu baax, parce que dinañ ci ànd ak inspiration bu bare. Waaye nee nañ leen aussi ñu sóoraale bu baax, bañ a jaxase seeni ay rêve ak seen ay li nga xamante ne moom moo di seen inspiration, ndax léeg-léeg mën na leen indil ay gàllankoor, te du ñàkk aussi mu indi ay incompréhension seen diggante ak yeneen i nit. Ñu dem ci Sagittaire yi, ñoom ñi ngi juddu un 22 novembre dem ba le 21 décembre. Nee nañ nag ñoom tey dinañ am benn force, une force intérieure, maanaam lépp loo xamante ne daf leen war a dal wala naqar boo xamante ne daf leen daboon, dina nekk bëccëg boo xamante ne tey dinañ ko mun a surmonter, parce que dañu xëyee ak kàttan ak doole, mais lépp ci intérieur bi lay doon. Donc une force mentale tey dina leen téye bu baax ba lu mu munti doon, lu mun a ñëw ñu jànkonteeg moom, ñoom dinañ ko mun a xeex génn ci nu mu gënee. Ñu dem ci Capricorne yi. Donc Capricorne yi nag ñoom ñi ngi juddu un 22 décembre dem ba le 19 janvier. Nee nañ ñoom tey dafa mel ni Capricorne yi dañu xaw a jaaxle, maanaam seen apparence physique, maanaam seen jënn wala seen morphologie dina leen xaaw a jaaxal, dina nekk torop seen xel ba du ñu mën a nekk à l'aise diggante ak seen nit yi nga xamante ne ñoom nañu nekkal wala seen ay am di jàmb whatever seen biir ëttu liggéeyukaay. Waaye lu mu ci munti doon, nee nañ bu ñu jël loolu torop def ko ci seen xel, parce que mun na leen bloquer ci seen wàll avancement wala ci seen wàll liggéey boo xamante ne war nañ ko joxe ci ni mu gënee. Ñu dem ci Verseau yi, ni ma koy waxee, ci seen weer nañu nekk du 20 janvier au 19 février. Donc nee nañ nag tey seen concentration nu mu waree tey dafa mel ni dinañ ko saytuwaat bu baax, parce que dafa mel ni dinañ ànd ak cëppi cëppi ak ñammi ñammi. Duñ ko weddi ndax saa su ne Pape Cheikh moom lay xëyee, mais ba tey génneel la, parce que ça donne la bonne humeur, la joie de vivre. Mais teewul aussi horoscope bi nag tey mi ngi leen di ñaax pour ñu dallu bu baax a baax, parce que dafa mel ni am na ay projet yoo xamante ni ñi ngi koy waajal ci ay fan yu néew. Ba tax na nag bu ñu bañee claquer wala sonn, nañ ànd bu baax ak li nga xamante ni moom moo di repos, parce que du ñàkk tamit dinañ ànd ak tamit seen ay collègues wala seen ay am di jàmb tamit ci lenn loo xamante ne dina ko ci jox ndam. Mais lu mu ci munti doon daal, na noppala ko pour bu munee def loolu mu ànd ceeg cawarte. Donc ñu tëjee nag, Pape Cheikh, avec les poissons. Donc nag ñoom ñi ngi juddu en 20 février dem ba le 20 mars. Nee nañ nag poissons yi d'habitude dañu nekk ay nit yoo xamante ne dañu simple, waaye daal tey jot nañu def benn prise de conscience ci seen wet, parce que dafa mel ni dañu xaw a xoggaliku torop tey wala yëg seen bopp. Donc nee nañ leen nañ def tuuti attention. Te nee nañ aussi ci seen côté mbëggeel, dafa mel ni tey journée boo xamante ne journée bànneex lay doon, journée bu agréable lay doon. Kon nag poisson yi, bëggante leen ndax tey seen bés la. Ku mel ni petit moom saa su ne moom lay dënd ndax dafa romantique. Kooku mooy sunu caméraman maison.
Voilà.
Pape Cheikh.
Coumba Gawlo ak Souleymane Faye ñoo ni woon.